Lan moo tax nga may coupé?
Téyema ko.
Bëgguma nga may coupé de, parce que ay nit ñoo lay seetaan. Fii ku fi def erreur da ngay ñëw taxaw ci sénégalais yi wax lu tax nga def ko, jéggalu sénégalais yi. Sinon da ngay gis sa bopp ci Séné porno bi, gis sa bopp ci YouTube bi, gis sa bopp fépp, te loolu arrangé wu la, arrangé wul sa famille, du dëgg?
Waaw.
Ok, léegi dama bëgg mu leer. Ki nga ko doon defanteel dala fay xaalis wala fayu la xaalis?
Ma ne la fayuma xaalis, joxuma dara.
Ok, yow yaa amoon envie def ko rek moo tax nga def ko.
Waaw.
Mais ban góor moo la war a jaral nga mën a masturbé wa yow? Mais ak comme manti doon, lii baaxul, du jigéen du ko def.
Xam naa ni baaxul, moo tax ma ne nga jéggal ma.
Rafetul ci deru jigéen. Yaa ngi may dégg?
Waxal.
Ok, dama ne la gis nga beneen yoon bu ma gisee nga def vidéo yu mel nii, soo ñëwetee dama koy dugal directement, amul baale. Loolu leer na.
Ok.
Léegi nag sénégalais yi lay seetaan, jéggalu leen parce que yaa leen tooñ. 5000 personnes lan ñi ngi nii di la dégg. Yow laay déglu de.
Nga ni?
Ma ne nga jéggalu sénégalais yi seetaan parce que waa Sénégal nga tooñ, ndax ku fi mas a jaar dugal naa sa vidéo.
Ok, d'accord.
Acca, wax leen ko ñuy dégg.
Maa ngi jéggalu. Defuma ko woon pour kii. C'était une demande. Gis dama kaa defoon pour
Pour lan?
Je ne sais pas quoi dire.
Nga danga ko defoon pour?
Maanaam daf ma ko ñaan, moo tax ma defaral ko. Mais du habitude.
Bu mu ñaar de, bu ñaaratee damay ñëw dugal ko directement, du ma la woo sax, leer na.
Baax na.
Ok, xéewal, mën ngaa couper. Bu ñu ñëwee jël seen lëf yi tasaare ndeyam, koo ci wax mu naan la kii mooy Lika première cas te du jàll na. Baal naa ko suturaat bii, benn partie la ci vidéo bi, maa ko screen wan leen lii. Benn partie la ci vidéo bi, vidéo bi mu def benn partie la ci, man maa screen lii dugal loolu, bàyyi vidéo bi bañ mu wàcc, loolu baaxul. Léegi nan ko baal, amul problème, xam naa dootu ko defati, loolu leer na ma. Léegi Fatou Kiné mënuma koo jot tey, kaa boobu dama koy aj ba suba. Mais kii di Mamita xaritu Astu bi, nan ñëw ci dossier am léegi bala maa dugg si jaar-jaar. Astu na gaaw, 5 minutes laa la may. Tey damay enchaîner parce que lii nekkuloon prévenita. Bu ngeen jógee di envoyé seen data yi, bu ngeen jógee naan ah amuñu connexion. Mamita, nu mu gën a gaawee nag, nu mu gën a gaawee, nu mu gën a gaawee nag laa soxlaa affaire bi, nu mu gën a gaawee wala ma katt nday vidéo yi. 5 minutes laay mayee temps, sama temps bëriwul. 5 minutes, temps bi 5 minutes la. Astu, bu yeboo nga wax ko sa xarit bi, 5 minutes, maanaam bu defee 1h30, 31, 32, 33, 34, 35, ma katt nday vidéo yi fii, te bu yeewoo dina ko gis ci seen porno bi.
Allo.
Nu mu demee?
Allo.
Maa lay dégg, waaw.
Allo.
Waaw.
Yow xamal lu ma bokkal Mamita yow.
Non, loolu lijjanti wu ma ko de. Gannaaw woo ko ne ko mu connecté, dégg nga, amal jàmm. Ma ne ko loo bokk ak Mamita moom loolu intéressé wu ma, wax dëgg Yàlla.
Direct bu suy waaj a commencé nga wax ma ko dégg.
Direct bi commencé na. Nafisatu, joyeux anniversaire Nafisatu, sama xarit, sama doomu ndey. Waaw big, waaw.
Allo.
Allo big, waaw.
Allo.
Waaw big, waaw.
Allo.
Waaw big, maa lay dégg, waaw big.
Waaw, mani.
Waaw.
Adamo, yaa ngi yàqal de.
Waaw, non, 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 la faaw mu leer instant bi nag big, damay woowaat ci kanam parce que aw ma temps, parce que gel bi bu duggul damay teg vidéo yi.
Waaw, baax na. Non mais Adamo, instant benn góor mënatu fee am plaisir ndax yow yaa ngi yàqal ak doole.
Lool
Ak doole.
Loolu moo war a am parce que dafa war a jeex.